Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañoo bëggoon jël si rek waxtaan tuuti jëme ko ci tuut tànk yi. Tuut tànk yi, ñun ñëpp, en tant que des Sénégalais, nous sommes tous responsables. Le ministre de l'Éducation nationale ak kuréel yi nga xam ne ñoo yor xale yi, teguñu ko ci yoon. Discrimination bi nga xam ne moo nekk ci ministère bi, lu ñu war a siiwal la, ndax ñun ñëpp nu bokk ci jógandoo. Xale yi ñoom ñëpp a bokki droit. Xale yi, dama ne boo koy séddale aw mburu, kenn ku ci ne war ngaa coppate jox ko. Waaye xale yi, exploitation bi nga xam ne ñu ngi leen koy def moo doon benn industrie de torture, lu doy waar la. Xale yi sonn nañ, amul menn pexe. Ci mbedd mi ci lañ dëkk, jàngaluñ leen, yalwaan loo leen képp lañuy def. Te nii xale bi tëddee ci mbalit mi, noonu yi nga ko gisee Ndakaaru gépp ak dëkk yu mag yépp, xale yi sonn nañ. État bi amul considération ci xale bi nga xam ne alxuraan la bëgg a jàng, yoonam nekku ci. État bi nekkul ci xale bi nga xam ne dafa war a jàng métier pour ëllëg mu am lu mu jàpp mën caa dundal ak njabootam. Waaye nii xale yi mel, caal abuse la boo xam ne bu ci askan wi jógut, ñun ñëpp daañu dee dem sawara. Xale mooy nekk mag ëllëg. Xale moo jar lépp loo xam ne am nga ko mu jëm ci ay koppar ak lu mën a doon, nga yemale ko ci am njàngam, aar ko, toppatoo ko, ndax ëllëg mooy ki yor réew mi. Sénégal doxaliwu ko noonu. Xale yi, ku nekk Sénégal xam ko. Sëriñ moo xewi léegi, ay truand, ay truand yoo xam ne lislaam la ñuy mbubboo. Ay oto yi ñuy dawal, kenn ku ci ne ci réew mi te nga ci sa bët. Kër yi nga xam ne yor nañ ko itam te seeni maam mësta bëgg am poñet, yéen ñëpp gis ngeen ko. Ay oto yi nga xam ne moom la ñuy dawal, dama ne li ko manqué milliard du bari oto bi, te kat fan koy gaare, dama ne ay sàkket, ay sàkket lañ koy gaare, ñoo xam ne amuñu luñ añee. Alxuraan ji gis nga dañ koy foye. Ministre bu sàcc ba doyal ca ngay waat. Xale yaa ngi nitu mu ranke, amuñu fenn fenn foo xam ne fa lañ mën a jëm. Sëriñ daara yi amuñu benn moyen, amuñu pexe. Sëriñ daara yi dana ko dañu jël seen place. Jël seen place mooy doomi sëriñ yi nga xam ne sëriñ la ñuy wuyoo te amuñu daara. Lañ daroon dimbalee daara ye, ñoom lañ koy jox. Te sëriñ daara yi amuñu pexe yoo xam ne mën nañoo àgg ci état bi. Waaye doomi sëriñ si ñuy dugg fekke état ba fam ne di fa tappale naan am na ñuy daara, te dama ne àllu newul seeni kër. Moo tax askan wépp war a jóg. Bu xale amee problème, dama ne du wàllu baayam mu jóg moom dong, ñun ñëpp ñoo jërale ko. Sëriñ si, oto yi ñuy dawal lépp alal li drogue la, alal li sàcc, alal joo xam ne moomuñu ko. Mbiri sëriñ nag daañu ci wax. Waaw, sëriñ mooy lan ak pourquoi sëriñ? Sëriñ lu baax la, sëriñ lu am solo la. Ci kaw ministre de l'Éducation nationale am coopération directe ak ñoom, comme ni ma amee collaboration école publique yi. Ñoom it ñu bañ a foqale, teg ko ci yoon, indi benn cadre d'éducation boo xam ne xale yi daañu mën a maase jàngandoo, am seeni diplôme. Waaye loolu intéressé wu leen. Ay doomi sëriñ lañ, di woy sa maam, di woy sa maam, amoo daara. Parcelle bu nekk Ndakaar nga taq ci di xeex ci suuf, dem ba nga xam ne yow ci sa bopp daara ja sax xamatu fu mu ne, sa kuru sax da lay réer, ndax jigéen ñi nga xam ne moom nga topp. Kon dama ne éducation nationale, ministre bi yow laay waxal, yamaleel xale yi. Man dama bëgg sama doom buy am BFEM Bu tariwul sax mu jeexal xaaju suuf bi te man ponki julleem. Loolu laa bëgg. Waaw, sama doom loolu laa ca bëgg. Kon am naa droit ni lii laa bëgg. Yow nag forcé ma ne njàng tubaab ngay jàng, bu fekkee ne mënoo ko, sa doom yalwaani taxawaale ci mbedd mi. Loolu yéen waa Sénégal yéen a ko war a xeex. Ñi yéen a leen fi fal, yéen a leen fal. Waaw, ay architecte la ki ingénieur yu dikk ne mën nañu politique ci domaine yépp, ñu dénk leen réew mi. Tey gis ngeen xale yi ci mbedd mi la ñuy fanaan. Xale bi ndeyam xamul ci lu mu ne, xamu ko. Yow ministre bi nga xam ne yaa ne nekk foofu ci gouvernement bi, kenn ku ci nekk say doom a ngi Canada, say doom a ngi Amérique, say doom a nga France di jàng. Waaw, doomi jàmbur yi nag ngeen tëral ci mbedd mi, ñu tëdd ni tumuranke, sedd bi di leen jàpp. Dama ne child abuse la. Waaw, maa ngi demander opinion internationale, di interpeller les Nations Unies, di interpeller l'État du Sénégal, di interpeller xalif généraux yi nga xam ne bu ñu waxantee dëgg ci seen bopp lañ nekk, nekkuñ ci askan wi. Dama ne ci seen bopp lañ nekk, nekkuñ ci askan wi. Waaw, amul benn Sénégal mën a taxaw ni njariñ lii ci ñoom la jóge ñëw ci man. Seen bopp lañ fi nekkal. Ba tax na kenn jóg ci suñ doom yi, doom yi ñoo leen jur. Ndey 9 mois lañ leen ëmb, jur leen. Waaw, bàyyi ta baaxoñ yi bëgg leen a yóbbu. Kan lànk loolu? Kan lànk loolu? Baatu marabu laa bëgg ngeen xam ko. Bu njëkk ñi ngi doon wooyee sëriñ si les apprentis Dieu. Apprentis Dieu, ñii ñooy jàng pour doon Yàlla ëllëg. Loolu leen français bi tuddee woon. Mais apprenti Dieu dafa diisoon, nga xam ne laïcité bi bëgg ko. Baat la boo xam ne boo ko waxee day mel na ngay discriminer. Ñu ne léegi nañ ko soppi, tudde ko marabu. Marabu mooy la mu picc mi naaw. Parce que bu njëkk nan daan solo? Bu njëkk da ngay sol baxa bu weex tàll, ba pare waññi ko teg ci benn faxiya bu ñuul, ba pare waññi ko jël kol gu xonq gi ko daan jóge Maroc teg ci, nga xam ne da ngay muroog ab baaxoñ. Ba picc moomu doon jël tudde ko sëriñ si, ñoom xamuñ ci dara, ñu nangu ko. Mais bu njëkk les apprentis Dieu lañ leen daan wooyee. Xale yi sonn nañ, billaahi wallaahi, lii metti na, lii metti. Yow ngay dawal sa oto Rolls Royce, ngay Rolls Royce ci ab sëriñ, ah, Rolls Royce ci ab sëriñ. Football star yi nga ay footballeur lañ, au lieu que ñu jël alal ji di tey dimbalee, dem ci daara yi, toppatoo xale yi, seet yi nga xam dañoo wopp faju, duñ ko def. Dañuy seet ko am parking oto, ñu fab oto may ko. Lu doy waar a ngi noonu. Ba tax na kenn bokku jóg, noo jur xale yi, noo jur xale yi, ne leen jóg taxawandoo, yemale leen. Yow ministère bi, sa liggéey defoo ko. Bu fekkee ne def nga liggéey bi dëgg dëgg dëgg, Sénégalais yi, xale yi ci boppam daañu am njàng. Mais Sénégal nga dem ba université ci boppam, malgré alal ji leen xëpp, xale tubaab yi làkk seeni tubaab sax boo ko déggee da ngay waaru. Dama ne kenn delsi ci diine, delsi ci suñu bopp, xam ne dañoo bokk ak réew mi ay nit. Te lii nga xam ne moom lañ nekkee lu ñaaw, musuma koo gis. Waaw, lii buñ ko arrêté wul, dakkaluñ ko, lu jël alal réew mi di ko màggale, di ko gàmmoo, di ko cante, di ko ngéntee, di ci defee xawaare, di ci tiitaru, tant que defu leen loolu jóg ci. Dama ne ñu ngi ci mooy Yàlla gu mat sëkk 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 sëkk. Oto yi jaaduwul. Waat ci Alxuraan te ginnaaw ba nga sàccee rafetut. Awee kan wallu xale yi. Ku bëgg a gis ëllëgi réew mi, tegal sa bët ci xale yi. Ëllëgi réew mi, ku ko bëgg a gis rek, tegal sa bët ci xale yi. Empire politico marabu yi ak politiciens yi, seen empire bi dafa yàgg, mu système boo xam ne toj ko yombut. Dama ne lépp loo xam ne jël nañ ko réew mi, du dem ci daara yi, du dem ci xam-xam. Marabu yi ñu ànd ak politiciens yi di ko séddoo. Dama ne li dem ci màggal yi ak gàmmo yi ak cant yi, 10 at yi paase, tabax na am réew te amul benn bénéfice wax ne génn na ci mu feeñ ci daara yi. Kan bokku jóg gore, xam ne ëllëg Yàlla dañuy laaj. Suuf yi nga xam ne nag réew mi ko moom, ñun ñëpp ñu bokk ko. Mara buñ ci daggal daggal rek li la jox léewut, boo ko mën a dellu na mu gën a gaaw moo gën, ndax deekat a ngi ñëw.
Xale yi sonn nañ. Ana noo mën a lekke poñet moomu, bàyyi xale bi tëdd ci mbalit mi? Yaa waay, góore leen. Kon daañu waxtaan fan yi jëme ko nag leer sëriñ mooy lan. Sëriñ day lu am solo. Baat bi mooy sasa njariñ, ki lay sasa njariñ. Kon loolu lu am solo la. Nii ñu koy doxale, c'est à l'envers. Daañu waxtaan sëriñ ay lan ak kan mooy sëriñ ak ku war a nekk sëriñ. Su waxtaan yi ñëw ëllëg bu soobee Yàlla des na ko def. Bu ñu ko def live, ñu def ko live ci ñëpp ngeen jàpp ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Yal na Yàlla indi jàmm, yal na Yàlla def jàmm, borom jàmm.